Ci www.héritagecouture.net. Gannaaw ba mu réussir lancement au site internet bu Héritage Couture, teg ci application mobile bu Héritage Couture, Modou Gueye, l'homme des innovations, ku innové ci ñëw ñu ne Modou Gueye. Waaye nag bi yoon showroom boo xam ni kenn mësu koo gis ci Sénégal, le Modou Gueye Héritage ubbi fan zone de captage rond-point EMG. Ah, loolu nag, l'homme de la haute couture la ñu ko tuddee, Modou Gueye Héritage, àndandoo un personnel qualifié. Venez voir la dernière collection de Modou Gueye Héritage dans un cadre luxueux et convivial. Héritage Couture, l'héritage de la mode. Modou Gueye Héritage, 00221 77 643 80 59 ou le 00221 78 636 02 03. Ah, Modou Gueye Héritage, nous sommes très fiers de Modou Gueye Héritage. Modou Gueye Héritage, le nouveau showroom, le showroom Héritage, pour être très très
Diaspora 221, ñu amati mbégte ak contentement bu rëy toog jàkkaarloo ak yéen. Nee naa leen saa su nekk rek, li nga xam ne moom mooy information bu leer, actualité bi nga xam ne moom ngeen di xaar ci nit ñi ak lépp loo xam ne rek, macha Allah, soxla ngeen ko, loolu lañ leen di andil. Tey nag nee naa leen dañu dalal ndaanaan, du kenn ku dil Niakharañ Lo. Ñaa, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, soxna Kiya, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Diaspora 221, di nuyu internet yi, di nuyu mes followers, mes amis love, mes amis de Snap.
Mais ñaa, boo nee si biti da ngay kii, tey da ngaa muu quoi, da ngaa yaru ba mu ëpp, nu fa demee noonu?
Xam damaa sonn, jógee Yaoundé, diggante Yaoundé ak Douala, jógee fa wàcc Sénégal 21h, enchaîné ak jour yi, demoon ba Palais ay 2h du matin. Dem tamit ñu demoon ci affaire yi 72 heures yëpp noppala ko, moo tax mu xaw a.
Ci Yaoundé googu la ñuy ñëw. Ñu gisoon nga dem ci CAN bi. À un certain moment aussi ñu gis la nga retourné waat, ñëwaat Sénégal. Lan moo waraloon loolu?
Ma demoon ci CAN bi, retourné Sénégal.
Ah, parce que dem nga ñëw, dem nga voyage foofu, après ñëwaat nga Sénégal, delluwaat.
Cinq fois ci kii bi, ci CAN bi. Dem naa cinq aller retour. Xam nga dama feebaroon, dama defoon benn opération puis hôpital principal, chaque 3 jours dama doon defi pansement. Te comme que biir dafa xaw a sensible, mook oto mooy am ak jabar. Bëggul loxo yu bari. Moo tax chaque fois mu doon bu bat ci Sénégal bi jeexee, ma ñëwaat lendemain pour def si pansement hôpital principal.
Doog a delluwaat.
Doog a delluwaat.
Ñaa, ñu gis la ci CAN bi, li nga ci def yëpp, sénégalais yi di demander ñaa nan la def bu bokk ci kilifa yooyu noonu, ànd ak ñoom, ñu gis accès bi nga am yëpp ci lii bi. Ñaa, nu mu fa demee noonu?
Ah, mais affaire bi gëm-gëm la ak liggéey rek. Travail de grand-mère moom mën na lu ne, li wàll naan sauté doon ma am. Léegi sax romb naa travail de maman, mais travail de grand-mère laay wax. Ndax waa CAF, j'étais l'influenceur le plus connu ci Afrique de l'Ouest, moom la ma waa CAF jëlee woon. Man boo xoolee, maa ngi woon dal Douala, ci siège CAF bi na hôtel bi na hôtel Cristal, fa laa daloon nag waa CAF, ñoom Monsep mooy directeur, mooy président CAF. Ak lépp luy liggéey CAF foofu nekkoon siège, seen siège général CAF. Hôtel Cristal lañ jëloon immeuble hôtel bi yëpp lañ jël occupé ko ñoom waa CAF, fa laa daloon. Léegi match Sénégal yi, match de poule mu doon am Bafoussam, ñun sax match lañ doon jógee fa ak suñu jet privé dem seen match bi jeexee, ñu jëlaat suñu jet privé delluwaat Douala, mu nekkoon siège CAF.
Ñaa, ñu gis sa relation ak ki nga xam ne mooy Wally Seck, mais aussi ñu gis sa relation ak le président Macky Sall. Dañuy laajte ndax ci sinap bi la Macky Sall gisee ki nga xam ne mooy Niakharañ Lo, wala dafa am ku ne ci ginnaaw di jàppale ñaa?
Sama relation ak Wally Ballago Seck, kooku suma frère la, lundi, mardi, mercredi la, bés xaju suñu diggante. Kooku suma xarit la, ma koy liggéeyal, muy suma patron. Ci relation ak Wally Seck ci laa amee yeneen relation yi. Macky Sall gisuma ci Wally Seck. Macky Sall, man maa def samay propre jéego ba jege ko. Campagne électorale la doon, campagne présidentielle. Premier jour ouverture campagne bi mu doon mun xewoon Mbàkke, ma jël samay propre moyen dem Mbàkke couvrir ko, affaire bi réussir. Suma grand, suma directeur général, ñu naan ko Lat Diop, woon na ma bureau ne ma: "Ñaa, yow télévision mobile nga yor." Ci loolu noonu ba ma affaire bi réussir, mu ne ma: "Ñaa, waxoon naa la télévision mobile nga yor, loolu c'est li nga def ci campagne bi, mënoo ñàkk bokk ci cellule communication bu Macky Sall." Mu boole maa suñu benn grand, ñu naan ko grand kii, grand Samba, Pape Samba, Pape Samba Diop. Pape Samba Diop ci la ma wutalee badge, ma jege cellule communication bi, ànd ak président de la République 21 jours couvrir campagne bi ba Yàlla may ko ndam. Noonu laa jege président de la République.
Mais nag gars yi dañuy wax sa diggante ak Moustapha Cissé Lo. Ñu gisoon ni da nga ko jege lool lool lool. Fan yi tamit gis nañ ni xaw nga koo sori tuuti.
Non, sori ma ko. Moustapha Cissé Lo suma papa la. Ñaari doom yu naan Cheikh Mbacke Lo Junior Lo ak Papa Lo, ne ko noonu: "Papa, CEDEAO bi nga nekk, boo yóbboon ko mel ni Niakharañ Lo, dina la gën a may couverture médiatique, nit ñi dañ xam yow yaay kan." Mu yóbbu ma CEDEAO boobu nag, année boobu la mandat am doon jeex. Loolu la rek, mais sori ma ko, suma papa la. Du ma toog une semaine yi ma ko wul téléphone. Te moom it li def na sama palmarès lu garaaw.
Ndax tey bu ma demee ba ab snap taxaw biir parlement bi gën a rëy ci Afrique, ñu naan ko CEDEAO, ma taxaw fa di snap di couvrir, loolu beneen affaire la, c'est
Mais ñaa, sinap nan la la dikkee? Parce que dañu gis ni léegi ñi di sinap ñëpp bari nañ, mais gëm naa ñu bari ci yow la ñuy roy. Tey nan nga def ba sinap bi toll fii?
Lépp loo gis moom am na njiit ga rek, am na numéro un. Télévision yi am na numéro un, site internet am na numéro un, snap bi nag maay numéro un bi. Waaw, siècle boo gis rek Yàlla da ciy génne, da ciy wàññi benn, da ciy wàcc benn nit.
Mais lu nekk rek am na début. Ci commencement ba la. Naa lan la ko sinap bi dikkee?
Snap bi fi mu njëkk a tàkkee mooy Bercy Wally Ballago Seck, maa ko couvrir. Dafa amoon ay télévision yi fa nekkoon, télévision yi image yi ñu yi leen rëcc leen li ñuy wane lii leen rëcc. Man nag à travers sama snap bi la gars yi si daan ne Bercy Wally Ballago Seck. Ci la snap bi amee buzz. Te snap bi tamit follower yi amul kenn ko xam ne maa la envoyé demande, de bouche en oreille la ñu naan ñaa dafa funny, ñaa li muy dafa neex. Te tamit li ki may wane moom moo saf askan, muy le golden boy de la musique sénégalaise. Jaaykat jarul ngay wut ay bay rek nangam nangam, jaay lu nit ñi soxla nga teg ko fi, nit ñi di romb, nit ñi ñëw jënd si ko. Wally dafa xew, nit ñi bëgg ko, moo koy wane, nit ñi di seetaan Wally, loolu moo tax ma may follower.
Ba tey dañuy des si Wally boobu, parce que dañu gis ñu dem fi nga xam ne moom mooy Kaolack. Ñaa xarañ loo ñu boo daan battre Wally lu yem nga ko daan battre, mais léegi dañu gis ñaa am benn xaalis boo xam day battre bay battre 3 millions ci kaw seen. Ñaa nit ñaa ngi demandé xaalis bi ñaa yor fan la jógee.
Suma xaalis lay maye, li ma yor maa ko moom, li ma yor du xaalisu miraas. Sama papa ngi dund, sama yaay ngi dund, li ma yor maa ko moom. Dëkk bi maanuwuñ maanu boo xam ne di nga fi amal kenn bor di maye, taxaw ci seen bi di battre te nit ñi duñ la fa yokk bor.
Mais nit ñaa ngi naan li nga battre après waa daf la koy delloo ci suuf.
Wally xam ne sama diggante amul retour, sama xarit la. Lu ma ko may da koy lekk mu des, alal ba laa koy jox rek, mayu ma ko. Ndax bu ma dem ba may contrat ay 10 millions ci communication wala ay nangami nangami millions, ci barke Wally Seck gi la, alal ba laa koy jox rek. Yéen nag yéen a gis ay battre wala nangam ay delloo, luy delloo lu ma ko may mu lekk mu des.
Non, du sama wax, parce que internet yi ñoom ñoo doon laajte loolu. Dinaa ko andi parce que ci loolu la bokk, moo tax ñu andiwaat ko. Léegi bu ñu jógee foofu, sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Soxna Aïdara. Ñu gis ni boo demee voyage moom ngay njëkk a jëndal li nga xam ne mooy sërite.
Daf maa jig rek. Koo xam ne ba ngay def 25 minutes de vol di dem Gambie, xam ne avion bi balaa ngaa nelaw sa avion bi wàcc. Dakar Gambie 25 minutes de vol la, bu avion bi jógee balaa ngaa naan ji sa avion bi wàcc. Ma koy indil sérité. Boo demee bay def 16 heures de vol ak ay 20 heures de vol, liñ naan ko fàttali la fal da ngay folleeku. Suma xarit la rek, ku ci mel ni Soxna Aïdara, ku ci mel ni Soxna Aïdara, ku ci mel ni Aïssa Diko, ku ci mel ni Miss Ndiaye, Glamour Ndiaye, ñooñu dañ maa jig samay voyage, moo tax mënu ma leen bàyyi.
Mais est-ce que du ñooñu da ngay dóor ci ginnaaw di sàmm mbayaan wala?
Lan lay dóor ak lan lay sàmm mbayaan? Man ànd bu naturel la ànd ak nit ñi. Boo xoolee li may samay nit yi ma doon tudd, ñoom laay tudd ba léegi. Ànd bu naturel la ànd ak gars yi. Sàmm mbayaan mooy lan?
Ah mais
Man dama am sama support de communication, sama plateforme de moom ci lay amee ay millions. Te li ma am maa ngi koy bokk ak jaam yi, di ko bokk suñu waa kër. Man du ma géwal de, je suis un taureau de la race noble des Haalpulaar. Mi maami. Je suis né à département Podor, arrondissement Thillé Boubacar, commune de Nianga Ndiayène, village Ndiayène Pendao. Je suis de Toucouleur de père et de mère.
Mais ñu gis aussi ñaar dafa ñemee caché ay couleurs.
Mais couleur
Day laal vert ci suuf, ci kaw.
C'est pour cela que je mets tout couleur pour que tout couleur à l'heure en tant que tout couleur.
Ah oh.
Yeah, si.
Mais léegi gars yi dañ ne ñaa jàngul, ñaa déggul français bu baax.
Amul problème.
Nan lay def pour li nga xam ne moom mooy communication am ak lépp loo xam ne liggéey la ci iPhone yi bari na, macha Allah. Ñu gis ngay am ay MacBook.
Sama outil de travail la rek.
Loolu yëpp nga lii ko, nan lay def ba gérer loolu yëpp?
Outil de travail la Rek. Man def naa élémentaire école Parcelles Assainies unité 10, sama koñ bi ma juddoo fa laa jàngee, def CI ba CM2, jóge fa dem ACAPES, jóge ACAPES dem CM Ibrahima Thiaw, jóge fa dem CNQP. CNQP mooy Centre national de qualification professionnelle. Fa laa jàng sama métier menuiserie bois, moom laa jàng. Def naa fa 3 ans formation, am CAP, CQP, BEP en menuiserie bois. Def stage hôpital principal Sismar bu Pout, def les meubles di Kayor, def Grand Moulin de Dakar, def boiserie Khadim Rassoul. Yàlla nag bu nee waaw, bu nee waaw, moom léppay changé. Loolu mooy sama métier, mais réussir ma ci loolu. Mais ci sanab bi laa waree àdduna, ci laa amee visa États-Unis 10 ans, 4 ans France, ñaari Angleterre, benn Chine, benn Dubaï, lépp ci barke Wally Ballago Seck bi, ci AKA from Faramareen Music. Ñetti phrase yooyu ci laa waree àdduna, ci laa réussir. Nit jàng na ba jeexal, mënoo jege président de la République. Yow journaliste nga, am nga diplôme CESTI, xam nga CESTI nga génn, xam nga génnoo CESTI, mais mosoo dem CEDEAO, mosoo dem ONU, tabaxoo jumaa, demoo màkk, te man yooyu def naa ko ci ñetti phrase.
Mais sa tabax jumaa ja nag naa dafa amoon polémique bu rëy de, ndax foofu la ñuy taxaw.
Ci jumaa joo xam ne mënuñoo am 10 000 yi bokk ndey ak baay. Man ma indi fa 10 millions minimum tabax jumaa. Morgue ba clim 3 chevaux laa fa def, néew boo fa dugal day weex, ndax clim 3 chevaux xëjul ci néew. Jumaa dama leen waxoon rek, këll mënul tabax jumaa. Jumaa partenaire, sponsor ak relation moo koy tabax.
Su may nit laa woo, aw ma xaalis, même naa xam ne bu ma leen woowee ñu tabax jumaa, tabax immeuble, tabax leneen ak leneen. Noonu la demee rek. Booy ñoo bokk benn quartier. Ka fa newoon naan day jëwriñ, jëwriñ locataire la. Man mun maa xasanteeg locataire. Dëkkoo ci koñ ba bëgg a kaasal waa koñ bi, loolu mënta ne. Qu'il arrête.
Mais nit ñi aussi dañuy laajte lan moo tax Niakharañ Lo bu ñëwee Sénégal, parce que macha Allah li ngay voyage bari na. Lan moo tax du dem seen kër, mais dafay préférer ñëw Radisson toog fi?
Suma kër fa laay toog Radisson. Sama liggéey moo ma may may ñëw Radisson. Ndax li ma fi nekk du ma fay sama xaalis, samay partenaire koy fay de, amul dërëm bu may fay Radisson.
Ah, kon sa xaalis duggul ci Radisson.
Sumay partenaire ñoo koy fay. Am naa xaalis, mais partenaires yi ñooy fay, ndax yenn business ak yenn relation yi ak yenn contrat yi fii laa ko mën a signé. Mun ma ko signé sama gàlle. Sama appartement tabax naa ko, boo fa ñëwee moo Radisson yóbbee ko dara li ñu am ci néeg moom ci appartement ba. Samay télévision ci appartement bi rek 3 millions 522 mille laa ko jëndee ci jil CSB. Kon loolu du appartement bu ndaw. Suma kër boo ko duggee, boo fa duggee mooy loolu nangam ak nangam, mais sama business moo may ñëw Radisson di toog fi di signé yenn contrat ak di recevoir sama yenn kilifa yi. Noonu la demee rek.
Mais nag ñaa fan yi andi nga fi polémique bu rëy, parce que da nga jékki-jékki annoncé ne da ngay takk jabar. Te ba tey gisuñu jabar.
Annoncé ma damay takk jabar, damaa defar sama appartement di peinture ne waajal takk jabar. Yéen ngeen waaxuma ne Niakharañ Lo annonce son mariage. Man ba léegi maa ngi casting ci
Mais ba tey waajal boobu gisaguñu nga am de.
Casting laa ne, maa ngi casting. Dossier yi li ma
Est-ce que ñaa doo dem takki benn tubaab te bàyyi sénégalais?
Takk tubaab mooy la muy tukulóor di tooroodo. Di takk sama mbokk.
Ah, sa mbokk nga bëgg a takk.
Sama mbokk laay takk, mbii mi mbii mi mbii maami ne da ko bandum.
Ñaa ñu gis fan yi aussi ki nga xam ne moom mooy Mo Gates doon def MMA bi. Daal di woo ñoom Sankara Mbaye, woo ñeneen ak ñeneen, mais gisuñu ci Niakharañ Lo. Ñuy laajte ba xam ndax dafa am problème bu nekk ci ginnaaw wala.
Benn problème ak Mo Gates, suma xarit la, liggéey moo ñu boole, liggéey moo ñu boole, suma waay la, dañ doon déggante, mu dem ba ci biir coow am diggante mag suma patron. Ma ne mënutuma ko liggéey fekk juwul ak sama patron, mais du benn problème sama diggante ak Mo Gates, suma xarit la, sama nit la, nit ku baax la.
Kon daal problème bi mu am ak Wally moo tax mënatoo liggéey ak moom.
Moo tax mënatuma liggéey moom, mais heure bu Yàlla dogee mu jubóog Wally, bu ma woy dinaa ko liggéeyal. Waaw, man mënoo di xuloo sama patron ma lay liggéeyal. Te lu ma am ci àdduna sama patron. Tey bu ma demee ba États-Unis, Wally moom wutal visa États-Unis 10 ans. May dem ba moo gën xam may liggéey ak moom. Kon moo Wally bu ñu amee benn problème bu ndaw, mënatuma liggéey, damay toog arrière.
Mais nag nit ñi nee nañ lan moo tax ñaa day wane ni dafa yor xaalis, day dem banque di dugal, lan moo tax ñaa amagul oto ba tey? Si moto yi lañ lay seen.
Oto maa ko bëggul lekk. Sama téléphone yi ma yor rek njëgu oto la. Quatre téléphones yi may wuyu ak Apple Watch bi rek 4 millions 500 la. Oto yi ay Ford Fusion yi ay 2 millions 3 millions lay jar. Maa bëggul oto rek.
Mais lan moo tax loolu?
Sama business bi ak sama bëgg affaire bi, bëgg bu ma wooyee léegi publicité ma dem mu gaaw, loolu dëru moo ko mën. Moo tax.
Waaw, publicité yooyu laa bëggoon ñu ñëwaat sax. Ñu gis ni ma ñaa dafay def ay publicité yu bari. Gars yi nee nañ ñaa ndax li muy fayeeku dafa bari ci publicité bi, looloo ko may xaalis, parce que gars yi loolu la ñuy laajte ba tey, xamuñu ñaa fu muy jëlee.
Deux tarifs la. Division 100 000 francs la, production 200 000. Bu muy dee sama iPad di filmer la ko sur place, loolu c'est 200 000. Boo ma envoyé sa vidéo via WhatsApp, loolu 100 000. Sa patron ngi nii Babs daf may gën a béy ban di ma fay 100 000 ma koy publicité. Contrat yi nag dafa am yoo xam ne mensuel bi 1 million nga may fay, ma defal la communication un mensuel, nga am deux passages dans la semaine. Loolu 1 million la. Sanab bi fooyo ma ko, sama gagne-pain la, sama matière première la. Sanab bu président di feeñ, roi des arènes di ci feeñ, roi di mbalax di ci feeñ, loolu fooyo ma ko. Sanab bi fooyo ma ko, sama gagne-pain la, mooy sama matière première. Yeah.
Nit ñi nee nañ des fois Niakharañ Lo xamul waxin, su amee lu ko metti dafay préférer jël li nga xam ne moom mooy téléphone am, foofu lay fajee lépp lu mu war bëgg a faj.
Fajee mooy lan? Man loo jàngate?
Ça veut dire que bu la nit waxee dara, da ngay jël sa téléphone wax ko li nga ko bëgg a wax.
Man sama sanab bi def ma ko arme. Def ma ko arme de guerre. Mosuma cee xas nit, mosuma cee gaaruwaale nit, mosuma cee ruube nit. Sanab bi moyen de communication, plateforme la. Bu ma nit fayee ma defal la communication, du ma ci ruube ku Yàlla bind. Man maay la seul xaritu Wally Seck boo xam ne ñeme naa dem soirée Pape Diouf. Amul nitu Pape Diouf bu ñëw soirée Wally Seck, amul. Man maay ki jege Modou Xarañ Lo di dem ci cumbukaayu Balla Gaye. Amul ku jege Balla Gaye ku ñeme ñëw ci Modou Lo, wala ku jege Modou Lo ku ñeme dem ci Balla Gaye. Loolu li ma ko may mooy ouverture.
Waaw, da nga ñëw ci Balla Gaye, foofu bëggoon naa fa ñëw. Ñu gis polémique bu rëy dafa am bi nga demee ànd ak moom, ñu daan ko. Léegi sénégalais yi nee nañ ndax yow yaa jigul Balla Gaye wala le fait que daanoo ànd ak moom pour une première nga ànd ak moom.
Gris Bordeaux, jël naa blouson ci Aziz Ndiaye, dem yóbbu ko Balla Gaye ba këram golf, mu sol ko ñëw daan ci làmb ji. Sénégal nag xam nga kër bukki te kër bukki ñàkkul coow, bu defet amee lu ne di nga ko dégg. Suma xarit la, am na combat di ko préparé 2 jours avant combat, ma dem ci benn pâtisserie fii ba ma publicité, jënd fa ay croissant, ñëw maag Balla Gaye ñu toog ndékki lekkandoo. Ku la wóoluwul, ku la wóoluwul du toog ak yow di làmb fiiree. Balla suma xarit la, man awma luy daaneel mbër, awma luy daan mbër.
Man sama plateforme laa te Balla Gaye nit ku baax la, nit ku neex àndal la. Suma xarit la. Moo tax ma ànd ak moom te maa toog ba États-Unis, maa toog ba fa ma newoon, am na benn dëkk ma nekkoon ne Balla, non, Gambie laa nekkoon ci anniversaire wa ci soirée Wally yi. Ma ne ko: "Balla Gaye, sa combat bi maa lay couvrir, maay ànd ak yow yóbbu la." Ma jëlee ko golf kër papam, yóbbu ko, jëlee ko këram golf, yóbbu kër papam Kër Massar, mu ngembu fa, ma jël Kër Massar indi ko arène nationale. Mu bëree, Yàlla dogal mu daanu, mais yàgg naa daan. Fàtte xaju fi, champion la. Mbër yi di mësul dégg muñal yëpp ci Balla Gaye lañu déggee muñal. Doomu Double Less bi. Nit ku baax la, nit ku ëmb la, suma xarit la, ma koy assumer.
Nga dugg ci Gambie boobu, Gambie, Wally Ballago Seck tëgg fa, tombeek aussi Papa Diouf tëgg fa. Ñu gis benn snapper comme yow, macha Allah, muy Boucher, amoon ay wax yu mu la doon sànni à travers ci sinabam, ba nit ñi commencé di ko capturer. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi la doon tontul. Lan moo andi problème boobu ba tax moom mu la doon gaaruwaale foofu?
Boucher, c'est un frère, frère la te frère lay mës a doon. Pape Diouf tamit frère la, sunu xarit la, damay dem soirée mu may way, ma koy may xaalis. Jabaram suma xarit la. Pulaar la ñuy làqante sax bébé. Man néew ma ci compétition, ci mission laa ne. Suma sanab bi du ma ci gaaruwaale, du ma ci wax nit lu naqari, ndax taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim laa, jullit laa, du ma wax nit lu bon. Pape Diouf sunu frère la, sunu xarit la, duñu ay adversaire. Dañu nañ gàmm ñu bokk même jour, muy joué fii wala di joué fële. Àddina mu solo, ñu ñëpp aar bi yaatu na, géej la, ku ne mën ngaa fii bañ yàq sa borom. Pape Diouf la mu war a am, ala kuli aali da koy am. Wally Seck la mu war a am, ala kuli aali da koy am. Yaayu Wally Seck, Kiné Diouf Diaga, mësta ñaanal Wally Seck te ñaanalul Pape Diouf. Moo lay wane ne Sénégal ñëpp ñoo far. Démb la preuve, Wally ba muy def soirée Lions yi démb, dafa ne tournée nationale bi woo naa ci Pape Diouf, woo naa ci Sidi Diop, woo naa ci musiciens yëpp ñu ànd ak man. Ñu def tournée nationale. Àddina mu solo, ñëpp ñoo far. Ñu ne neen la.
Sànq da nga ñëw ci snap bi aussi, sénégalais yi nee nañ lan moo tax ñaa du snap pauvre, moom ñu yor xaalis rek, te tamit am na ñu naan ñaa boo ko mayee xaalis boo xam ni doyu ko daf koy xeeb. Est-ce que loolu dëgg la?
Man kan moo may maye xaalis boo xam ne dama koy xeeb? Man gars yi maytuñu ma, dañ maa teg bët. Xanaa balaa ngaa xeeb nga gis ku lay may. Man mayetuñu ma, dañ maa teg bët.
Ah, kon gars yi dañ laa teg bët nii.
Dañ ma teg bët. Ah, damaa mën dara de. Man lu mu gàtt gàtt weer damay am benn 3 millions chaque fin du mois ci publicité. Chaque jour lu mu métti métti damay am publicité 100 000 francs dans la journée. Loolu weer bi 3 millions la. Am na société yoo xam ne dañu may fay, ñii 10 millions lañu may fay par année, ñii di ma fay 15 millions. Maa ngi am lu ne, maa ngi sant suñu borom.
Ñaa bu ñu jógee foofu dañu ñëw ci Alioune Sall aussi. Ñu gis ni Sénégalais yi ba tey bàyyiwuñu seen 400 000. Ah, ndax loolu jot nga cee approché mën a xam lan moo andi problème mu 400 000 yooyu?
Man, je ne suis pas un politicien. Aw ma carte benn parti politique. Du ma politicien. Man li ma mën mooy couverture médiatique. Je suis le snapper du président de la République. Xaw ma luy politique, xaw ma luy 400 000, xaw ma luy nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla.
Mais problème bi fi amoon aussi fan yële mooy audio bi nga defoon, defe naa sa snap la.
Audio bi Xaaral ma wax la rek.
am ku ko génne.
Audio bi dafa am dëkk bi lu fi am xewoon, mooy affaire de lan sax, mooy gars yi doon génn di marche, xaw ma lan lan. Affaire de kuñ convoqué woon, Sonko lañ convoqué woon.
Waaw, Sonko mooy problème Adji Sarr
bi. Mais comme man influenceur la, dama war a wax ci loolu. Ma ne man loolu intéressé ma, du ma ci wax. Ndax côté bi ma bokk mun maa wax ci loolu noonu. Léegi nag ça fait plus de 3 jours ñu may enchaîné ay saaga. Ma yow benn 4 heures du matin yi déglu benn audio bu ma naqari. Saaga de 2 minutes. Ma saaga waa ji, waa ji ma tontu. Waa ji jël saaga bi capturé ko dugalaat ko, loolu la rek, du leneen.
Kon moom nga doon tontu personnellement?
Moom laa tontu, man tontu, man saaga ma askan bi. Askan bi li ma am ñoo ma ko may. Tey bu ma wëree àdduna wala bu ma may plus ay millions, followers yi ñoo ma ko may. Doo lay jël ndox la, mais ñi may seetaan bu ma leen saaga kon man respecté ma nit ñi. Man ki ma saaga laa doon fay, te bu ma saaga doon suba ma fay waat.
Dañ doon gis aussi ñu ne sa abonné yaa ngi doon wàcc ndax.
Abonné yi mës sa wàcc ndax bu abonné yi wàccoon waa CAF bi ma jël. Yow yaa ngi seen journaliste yi demoon Cameroun, benn journaliste gisoo mu yëg ci avion CAF. Am accréditation CAF. Di dem di yëg ci avion CAF di ñëwaat. Man mel na mën maa ci yëgul avion CAF.
Ak Bijou Ngoné.
Bijou Ngoné avion CAF la.
Dafa mel ni CAF waa ne dafa mel ni am nañ benn information que ni CAF moo ko jëloon.
Non, bi xaw ma ko ko jël, wax dëgg Yàlla. Moom suma mag la, suma conseiller en communication la. Li bu sana bi yeggee fi tey gannaaw Yàlla moo ko yeggal fii, ndax moom sax moo génne woon concept téléphone moo gën a jege télécommande. Ma koy saluer en passage, suma xarit la.
Mais nag Casting bi kañ nga ciy réussir?
sama carrière. Casting bi waaw, maa ngi xaar dossier bi, da nga am dossier boo bëgg a indi.
Ah, kon da nga bëgg ma dugal sama dossier?
Yow yaay xool rek.
Non, yow sama xarit nga, dañoo yàgg.
Man du ma décider benn dossier, indi ma xool rek wala dossier bu compatible ak samay ko.
Kon bàyyi dinaa am ñu ma la boole ci ginnaaw nga ñu andi dossier aussi nga xool. Lan ngay tàggatoo ak internetu Diaspora 221?
Di ñaanal waa Diaspora 221, Yàlla defal leen tawféex ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim, ci barki pays bi wala Cheikh ak mindi Cheikh Waxal Ibrahim ya. 2022 bi ñi mu tàmbalee, Yàlla na yeggalee nii. Sénégal am na jàmm, Coupe d'Afrique ñëw na, dañu nañ coupe bi, opposition beeg pouvoir bi gis ñëpp ànd nañ. Keroog doo xam ne lii football ko mën, football li sama papa Youssou Ndour waxoon rek, football yaa mën a boole. Keroog li nga gis ci àdduna, li nga gis keroog li gën diggante aéroport militaire Léopold Sédar Senghor ba jàppale. Loolu lenn mënu ko.
Loolu entraînement mënu ko.
Mais balaa ngay tàggatoo, dafa am lu ma bëggoon, lu ma xawoon fàtte. Queen Biz. Ñu gis démb mu dugg ci page Instagram am, nekk fa di fa xarab ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour.
Loolu de yëguma ko de.
Yëgoo ko? Ah, mu mel ni gars yi ñu ngi naan Queen moo ñu jëkk wala.
Loolu de yëguma ko de. Man na xam naa jig naa Lions yi.
Yaa leen jig yow.
Man jig naa leen di wax yàlla.
Bon nag, continuer tàggatoo bi.
Ba Lions yi indi Coupe d'Afrique, te maay sniper bi dem couvrir Coupe d'Afrique ba Coupe d'Afrique ñëw Sénégal.
Kon nag yeggali tàggatoo bi ak internet.
Waaw, Tàggatoo di ñaanal nit ñi jàmm rek. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, ndax jàmm ci la ñëpp xaj. Réew nag boo ko ñaanal jàmm, da ngay ñaanal xale, da ngay ñaanal président de la République ba di ko ñaanal moom première dame ak njabootam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax population mën a am jàmm. Taalibe bi tamit bu leen ñaanalee jàmm rek, xalifa général am jàmm. Baye Niass Mawlana Cheikh Ibrahima sama sëriñ nee na nit ñi ku leen yéene jàmm, jàmm da ngay am jàmm, ndax bu ma la yéenewul jàmm du tere di nga am jàmm, te man mi la yéene jàmm tamit dina am jàmm, nga am jàmm. Kon yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke waa pays bi.
Amin yaa rabbi. Ñu leen di jox dig daje ci beneen émission, mais nag di remercier ki nga xam ne moom mooy Absa Diouf, borom Alfayda, ki nga xam ne moom mooy Mati, ñoo jaar ci coiffure bi ak make-up bi. Merci à vous. Ñu leen doon rendez-vous ci beneen numéro, incha Allah rabbi.